Nga damay gis ay nit naan Kaliphone mooy dooleel góor jigéen. Bu dee Pape Mbaye góor jigéen la, ma koy dooleel, maa tey. Man nit pour ma xam ne kii góor jigéen la, du nee na man góor jigéen laa rek ma jàpp ne góor jigéen la. Déedéet. Xam nga nan laay xamee kii góor jigéen la? Comme Pape Cheikh Diallo bee ñu jàpp ci kaso bi, gendarmerie bu Kër Massar, nga xam ne amuñu benn dent ak Pape Cheikh Diallo, ñëw gis téléphone am ay partouze, ay góor ak góor di tëdd, gis ay audio wam fu muy waxee ak ay góor, laalante bi neex na. Ñooñu gëm nañ ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. As jonn bi doon jàng xasida yi te ñëpp gis ko mu doon dem ci xalif général des mourides di nuyonteeg moom nii ba di ko jox aadiya muy téye. Xam nga sëriñ xalif général des mourides mosul xam ne As jonn góor jigéen la, te pourtant yàgg na ko nuyu. Dugg leen YouTube ngeen xool seeni vidéo, mu ngi foofu. Dëgg rek amay rey. Yàlla moo bëgg dëgg, moo tax ma siy wax. Dama ni tàppe leen Google ngeen bind As jonn ak xalif général des mourides, da ngay gis As jonn ñëw sukkoon ci moom, téye lii sëriñ bi téye nii, mu jox ko enveloppe mu jël. Sëriñ bi xamuloon góor jigéen la. Donc où est le problème? Ba sëriñ bi xamee ne góor jigéen la, si luñ ko jàpp, dootu ko recevoir, dootu ko nuyu fii ak tuubul. Donc man it Pape Mbaye dama koy jàpp, ànd ak moom, kottu ko ba Yàlla bu ma mayee ma xam ne góor jigéen la, ma pareek moom. Leer na. Ah, dafa am ay góor jigéen yi ngeen bëgg ak góor jigéen yi ngeen bañ. Keroog gis naa Awa Balde, bu ma juumul, mu taal live, mu ne demoon na seeti Pape Cheikh Diallo, te Sénégal bi yëpp gis nañ ne justice sénégalaise dafa inculpé Pape Cheikh Diallo góor jigéen. Awa Balde daa di ne seeti naa Pape Cheikh Diallo. Ban sénégalais moo génn ne Awa Balde da ngay dooleel góor jigéen? Ñëpp noppi, parce que Pape Cheikh Diallo góor jigéen bu ñu bëgg la. Viviane Ndour di dem di seeti ji Pape Cheikh Diallo ci kaso bi, te Sénégal bi yëpp xam ne justice sénégalaise ak gendarmerie Sénégal ak procureur Sénégal danoo inculpé Pape Cheikh Diallo góor jigéen. Ma toogaat keroog gis ay animateur télé ak ay rajo ak ay association, semaine passée daa dina ñu ngi décerner benn ndàmpaay, xawma benn médaille à Pape Cheikh Diallo. Gisuma kenn ku ci wax. Ah, ay animateur télé ak ay rajo ñoo mën a Taxawu Sénégal ne ñu ngi décerner médaille Pape Cheikh Diallo bi ñu ne góor jigéen la, kenn ngaangu si. Ñu ne dañuy wax Kaliphone mooy ànd ak Pape Mbaye góor jigéen. Xaar leen ba ngeen ŋaang ci ki nga xamante ni mooy As Jonn bi doon toog ak sëriñ bi mu koy jox xaalis ak di ko def nii, ba ngeen wax si, ba ngeen wax si Awa Balde lu tax muy toog ne Pape Cheikh Diallo va bien, ak yeneen nit yi toog si TikTok bi naan namm naa góor jigéen sàngam te du ngeen leen wax. Bu ngeen waxee si ñooñu, bu ngeen waxee man mu saf ma. Moo tax je vous calcule même pas. Man Pape Mbaye bu dee góor jigéen la, man góor jigéenam leeru ma, musuma ko gis fu mu tëddee góor. Nit andeegul vidéo mu circulé ci internet bi depuis des années ñu gis ko mu tëdd góor. Mësuma gis fu mu kottee góor. Nit musul andi ci internet bi fu muy fóonantee góor. Mësuma dégg audio bu fuité Pape Mbaye di wax ak góor ne ko sunu tëddante bi démb neex na, gisaguma ko. Donc du si ay manière am ma ne ko góor jigéen la, déedéet. Parce que góor yi bari ñu ngi bënn seen ñaari nopp takk ay jaaro, kon boo ñoo ñit ay góor jigéen lañ. Góor yi bari ñu ngi bënn fii seen bakkan, kon ñoo ñit ay góor jigéen lañu. Góor yi bari ñu ngi sol ay yére jigéen, ay couleur jigéen, kon ñoo ñit ay góor jigéen lañu. Ba ci Wally Ballago Seck day téye ay saagu jigéen, kon moom it góor jigéen la. Man sama wax du neex, leer na. Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Donc man bu ma ànd ak Pape Mbaye, maa tey ànd ak Pape Mbaye ba l'an 2500, ba Yàlla dogal ma dégg audio bu fuité, ma déggal sama nopp mu siy def yëfu góor jigéen, ma ne ko sëñ bi sunu ànd tey lay dakk. Wala ma gis vidéo bu dul montage, ma xam ne kii moom la, ma ne sunu ànd tey lay dakk. Man du ma ànd ak góor jigéen. Loolu lañ ma sant. Góor jigéen mooy kuy tëdd ak góor, mais kuy def manière jigéen kooku du góor jigéen.
Kooku affaire jigéen a ko neex, il est féminin. Il y a des gens qui sont féminins, mais c'est pas des homos. Leer na. Donc man li may def, man xam naa ko. Pape Mbaye bii may yëgal samay live ay atu at, dama ko assumer. Bu may tëddi sax bàyyi ko fii, def ko modérateur plein, muy yëgal di wàccee, dama ko assumer. Nëbbatuuma de, nëbbatuuma. As John ngi ne jàpp nañ ne góor jigéen la. Chaque jour nga gis ay nit taal seen TikTok ne ñu ngi ñaan As John yàlla na génn, te amul kuy commentaire foofu naan bu mu génn. Da ngeen naan amin waay, amin waay, natt du wees, seytaane bari doole. Loolu laay gis ci commentaire yi. Soppalas ban Sénégal lañ nekk? Ay nit jékki-jékki naan Pape Cheikh Diallo yàlla na génn, ñëpp di commentaire naan amin waay, amin waay, Pape Cheikh Diallo yàlla na génn waay, amin waay. Doo gis benn Sénégalais ne kii kay na dee ci kaso bi, ñun bëgguñu góor jigéen. Ah, dafa am góor jigéen yu ñu bëgg ak yu ñu bëggul. Exactement, exactement. Da ngeen a baax yéen, da ngeen a baax. Man kenn du ma xooloo ku may àndal ak ku ma dul àndal. Man kenn du ma xooloo li may def ak lu ma dul def. Je suis majeur et vacciné. Kooku ndeyam juddoogul. Xanaa xamu leen kuy Kaliphone. Ay nit di taf Kaliphone, di def vidéo naan gars yi kii mooy Kaliphone, mooy dooleel góor jigéen. Buzz lañ bëgg, aw ma seen jot. Te ñooñu ñëpp nag dañoo abonné fii. Yow bëggoo góor jigéen, bul abonné ci compte bi. Bëggoo góor jigéen, boo gisee vidéo Pape Mbaye fu muy waxee, bul am temps commentaire. Boo ci commentaire bàkkaar nga, rombal ne subhanallah, yàlla na ma yàlla baal ci vidéo góor jigéen bi ma gis. Mais yow Pape Mbaye buy taasu, da ngay toog seetaan ba mu jeex, nga ne xoola góor jigéen loo fay wut. Man de bu ma xamee compte bi ay góor jigéen a fay fréquenté, damay xëcc compte ba bloqué. Bu ko defee damay noppal sama bopp. Gis nga yenn dof yi, man je vous réponds pas. Ay fadam yaa dem dugg ci ñoom Pape Mbaye, góor jigéen yi patati patata, fekk boobu seen papa yi ñu ngi def yëfu góor jigéen te duñ leen ko wax. Fii bu yàlla doon xaawi sutura jaam yi, ay bu booba ñu si bëri dinañu xool ndax kii moo leen jur, seen papa la wala seen yaay. Saa waay, bu dee olof gënuñu leen ñu dégg olof, bu dee nekk nit gënuñu leen ñu nite. C'est parce que Kaliphone mooy déranger. Dinaa leen déranger ba yëwmal xiyam. Lii c'est virtuel, réseaux sociaux la ñu daje. Kii dugg fii, ma dugg fii, signifie pas mélanger nañu. Bu doon loolu la, Sénégalais yi jóge Sénégal ñëw France, restaurant yi ñuy liggéeyee dañuy gis patron ba góor jigéen la, nañu démissionné foofu. Bu doon loolu la, terrain yi ngay gis ci France, ci 10 terrain, neuf yëpp góor jigéen a koy dawal. Bu ñu yegg ci terrain yooyu. Fii ci France, ci pharmacie yi ngay dem di jëndi garab, da ngay gis góor: "Bonjour madame, vous voulez quoi? Paracétamol?" Góor jigéen la. Non, Sénégal yi dañoo neex. Yow bëggoo góor jigéen, ku la joxoon visa nga war a ñëw ci dëkk yi góor jigéen yi ëppee yi, doo fanaan sa dëkk bi nga xam ne amul góor jigéen. Man bu ma bañee góor jigéen, duma dem ñaani ji visa pour ñëw dëkk bi nga xam ne dañoo daganal góor jigéen, dëkk boo xam ne it moo ëpp góor jigéen. Sénégal amul ku fay ñaan visa pour Maroc, amul ku fay ñaan visa Arabie Saoudite, amul ku fay ñaan visa Koweït, amul ku fay ñaan visa Dubaï, amul ku fay ñaan visa Algérie. Dëkk jullit yi du ngeen fa dem de. Visa Espagne ngay ñaan, moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Visa Italie ngay ñaan, moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Visa Amérique ngay ñaan, góor jigéen yi seen papa yi, seen yaay yi fa la ñu sosoo. Visa France ngay ñaan, seen ndey yi, seen bàjjan yi, monsieur le maire yi ay góor jigéen lañu, ministre yi ay góor jigéen lañu, dañ ko daganal fii. Looy wut ci dëkk góor jigéen ñi? Dëkk bu amay góor jigéen, boo fa tegoo am nga problème, bul ñëw. Kon li ngeen di wax gëmu leen ko. Belgique moo ëpp góor jigéen ci àdduna bi. Chaque jour ambassade Belgique Sénégal fees del. Lu ngeen di wut ci dëkk góor jigéen ñi? Sawaay fii na ku ne dund li ngay dund. Boo jàppee ni kii góor jigéen la, ñaanal ko li tax mu nekk góor jigéen mu génn si. Nga ñaan sa borom yow bul mës a nekk góor jigéen ak sa doom, parce que mën nga am doom ëllëg mu nekk góor jigéen.
Tey papa Pape Cheikh Diallo, est-ce que mës na nekk loolu? Déedéet. Est-ce que nekkuloon ay jamono mu ngi doon xoole ne góor jigéen ñi dañoo bon? Gis nga tey doomam nekk na góor jigéen. Papa As Jonn bii di jàng xasaayit yi, As Jonn, papam ku baax la. Est-ce que mës na nekk góor jigéen? Déedéet. Bu doon ay jamono mu ngi doon xas góor jigéen, tey am na lu ko doy sëkk, doomam góor jigéen la. Matar Jamra, Père Matar du mu ngi toppoon di xas góor jigéen, ñu ne la doomam lesbienne la. Du gis ngeen mbir mi? Boo si nekkul, sa doom mën na si nekk ëllëg wala sa jarbaat. Donc ñii si nekk, bu leen jéem a di ŋat, ñaanal leen borom bi mu soppi leen mu jeex. Man am naa doomi góor, lan moo ma xam fii ak 30 ans si kanam mun nañ nekk góor jigéen? Lu ma si xam, man mën naa assuré wu nekkuma ko, duma ko nekk, te incha Allah fii ak may dee duma ko mës a nekk. Gisuma lu ma ko jaral si kaw suuf. Mais est-ce que lu ci man dina nekk sama doom? Ay Sénégalais ñu ngi fii France, nekk ay jullit ak kan, seen doom yi ay góor jigéen lañu, ñu xamal ko seen bopp. Ay Sénégalais ak kan yu juddoo Sénégal, gëm Yàlla, di wër di kurus, ñëw nañu ba Europe, seen doom yi tey nekk nañ góor jigéen. Bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen la. Loo si mën? Loo ci mën? Ñëw nga ba France di louer kër, sa borom kër gi la louer kër gi, weer bu dee boo ñëwee xam nga ni ki ngay jox xaalis bi wala di ko viral góor jigéen la. Looy dëkkee si kër boo xam ne góor jigéen ko moom? Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Ba yenn Sénégalais sax bu ñu ñëwee France pour ñu am kayit, dañuy dem ne man góor jigéen laa. Yow bëggoo góor jigéen, looy mbubboo góor jigéen pour am kayit? Ay Sénégalais ñu ngi Amérique, ñu si bëri dañoo dugal asile ne ay góor jigéen lañu. Ñu ngi may seetaan nii. Man am na ñu ma doon woo, ñu bëri nekk Amérique, ne ma: "Kaliphone, damaa dugal mbirub góor jigéen, dama bëggoon rek nga jékki-jékki sama photo nga taf ko, nga may wax si man, di ma kaa, di ma harceler naan pour ma enregistrer loolu, ñaata laa lay fay?" Ma ne ko duma ko def, parce que bu ma la jëlee taf la fii naan góor jigéen bu bon bi, góor jigéen bu bon bi, France gi ma nekk, bu ñu gisee loolu dañ may créer problème, parce que dañuy ne yow da ngay xeex góor jigéen, te ñoom seen dëkk kuy xeex góor jigéen fuy toog. Lu leer laa leen di wax de. France gii, ku fi taxaw naan góor jigéen bi dañ ko war a rey wala dañ ko war a taal, ñii nekk France gis ko, muy association góor jigéen ñi wala préfecture wala police wala nguur gi yëg ko, jour boobu doo fanaan. Ñu ngi may seetaan. Sénégal kay ngay nekk naan góor jigéen doo fi naanee ñeex, waaye France gii wala Italie wala Espagne wala Belgique, nga taal sa live naan góor jigéen bu ngeen gis nangam taan ndeem, doo fanaan, parce que dëkk bi dëkk góor jigéen la. Munoo nekk ci dëkk góor jigéen ba pare naan nañ nangam taan ndey góor jigéen, da ngay tëj sa gat li. Donc nañ may nit ñi jàmm, nañ may nit ñi jàmm. Yow nekkoo ko, nekkoo ko, yow nekkoo góor jigéen, santal Yàlla le fait que nekkoo góor jigéen. Léegi maa ngi jot information nii, information bi maa ngi ko jot, may leen ma tuuti. Ñu ne huit xale yu jigéen jàpp nañ leen lesbienne Sénégal. 8 xale yu jigéen jàpp nañ leen jigéen ak jigéen di sëy, gendarmerie Kër Massar moo leen téye. Huit ñooñu seen yaay yi, kan moo leen waxoon démb rek toogu ñoon fii naan Pambaay góor jigéen la? Tey jàpp nañ seen ay doom. Lu ngeen di wax waa koñ ba? Mu ngi nii, Seneweb ko bind. Nee nañu acte contre nature, huit personnes lesbiennes déférées par brigade recherche bu Kër Massar tey. Nee nañu après l'arrestation de deux présumées lesbiennes dont la femme de ménage, kenn ki jànk la, mu ngi tudd Maam Jaara Faal. Xoola rek ku dem ba tudd Maam Jaara, xam nga ni yaayam ku baax la woon, tuddee doomam Maam Jaara. Maam Jaara boobu tey lesbienne la Sénégal ge. Pourtant yaayam musul xalaat doomam dina nekk lesbienne. Doomam màgg am 23 ans, tey jàpp nañ ko, gendarmerie ko jàpp. Du Kaliphone ko wax, information la. Kon tey ngeen di noppi, tey ngeen di noppi. Mu ngi nii, après l'arrestation de deux présumées lesbiennes dont la femme de ménage Mame Diarra Fall, âgée que 23 ans, et sa présumée partenaire. Ñoom ñaari jigéen ñi, kooku jàpp nañ ko, mu ngi tudd Fatou Mar, mu ngi am 31 at. Brigade bu recherche bu Kër Massar jàpp na yeneen juróom benn jigéen, boole kook ñaar ñee, muy juróom-ñett, huit. Te buñ ko continuer mën na egg ji 100, comme ni ñoom Pape Cheikh Diallo doore ci ay jigéen. Foofu la Sénégal toll. Nee na les résultats de l'exploitation des téléphones des deux premiers suspects ont permis aux enquêteurs d'interpeller au total huit présumées lesbiennes. Waaw, Seneweb ko bind. Nee na elle aurait reconnu les faits. Ñoom nangu nañu, xale jigéen ñi nangu nañu. Au terme de l'enquête, les mises en cause ont été déférées ce mercredi devant le procureur Saliou Dicko, Pikine. Am nañu retour de parquet, loolu mooy instruction la ñuy tëdd ji. Foofu la Sénégal toll. Pourtant ñooñu tey la seen yaay di toog ci TikTok bi di naan Kaliphone bi dafa bon, te pourtant xoolal seen doom yi jàpp nañ leen tey, wala seen jarbaati, wala seen sët yi. Sénégal dafa xat. Kaliphone saaga ñu ne dafa bon. Léegi sa doom buñ ko jàppee jigéen ak jigéen di laalante, kooku luñ ko war a wax? Gis ngeen sénégalais de. Te lu mu dee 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 dee, Maam Jaara bii ñu jàpp, yaayam am na mag bu góor, am na raq bu jigéen, am na tànta, kon seen deret la ñu jàpp. Loolu mooy juróom-ñett xale yu jigéen ñu ñu téye tey, seen mbokk yi mën nañu 100 mbokk, parce que deret day dox. Leer na. Huit personnes, te enquête bi mën na poursuivre dem. Huit xale yu jigéen ñu jàppee leen mbirub lesbianisme ci biir Sénégal. Doo dugg ci TikTok bi ba gis nit ñi toog naan way lesbienne bi Sénégal. Déedéet, seen yoon nekku si. Mais après da ngay gis ñuy taal seen panel yi wala di def vidéo naan Kaliphone mooy dooleel góor jigéen ñi. Am ngeen lu mot sëkk li ngeen war a wax ci biir Sénégal. Leer na. Moo tax naafeq laa gis ci TikTok bi. Dañu lay gis, bëgguñu la rek, ñu ne xaaral ñu def vidéo pour diaboliser. Boobu ba léegi yéen a ngi diaboliser Kaliphone, mënu leen salaamaaleykum ci Kaliphone. Ban heure laa taal live? 2h30 du matin. 8000 personnes a ngi toog di seetaan. Bu ma taaloon depuis 23 heures da koy ëpp, mais ñu bëri yaakaaroon nañ Kali du taal. Du ngeen noppalu. Bi ngeen tàmbalee wax Kaliphone dafa bon, Kaliphone dafa yées, Kaliphone mooy dooleel góor jigéen, sénégalais yi dégg nañ ko de. Nee nañ yéen ne Kaliphone dafa bon, dafa yées, mooy dooleel góor jigéen, mais ñun Kaliphone la ñuy seetaan. Lu si nit mën ba yéen en personne da ngeen di toog si suuf di ma seetaan pour suba ngeen ñëw après taxaw naan Kaliphone dafa bon. Mais nekk leen ay nit waay, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Leer na. Balaa may ñëw si leneen, ma jël yenn jarbaati rek ma bëgg leen. Sëñ ku mu tuddati, imam, gis naa la yaa ngi def demande. Am na benn capture buñ ma envoyé, nga dem fu ñuy waxee Pape Mbaye Kaliphone góor jigéen la, nga toog foofu di dëggal dina am Kaliphone xaw ma lan ak lan. Du ma la jël sama live, dégg nga, baal ma ko, dégg nga. Waaw, à partir tey moom sama live dootoo fi yëg, te dinaa ko wax sëñ Pape bu mu la jëlati. Am na tey si suba ku ma yónnee capture. Bu dee yow mi yónnee woon ma capture bi, mën nga ma ko yónnee waat, parce que bi nga ma ko yónnee gis naa ko, mais après dama ko supprimer. Ma won ko ko fii mu gis. Man seetaanuma live, mais dama yeewu, am na ku ma yónnee capture sama WhatsApp, ma liir, mu ne Kaliphone, gis nga imam kan bi nga yëgal say live chaque jour, mu ngi ci live sàngam, lii la fa commentaire. Ba ma gis imam xut bu xaw ma lan ak lan mu commentaire loolu, mais après kooku tontu ma ko, dama supprimer parce que message yi may jot dafa bëri. Donc imam, kër gi fii moom amatoo fi place. Leer na. Yow mi may noon capture bi, bu dee mën nga ma ko yónneewaat, bu dee yaa ngi seetaan live bi, bu dee tëddoo, Ma mën ko ko wan fii en direct ak nit ñi ñu nekk témoin. Waaw, man damay ànd ak nit ki rek ba nga def ma dara, ma pare ak yow.
Ça va, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Man la Milani Ndiaye. Man ci sa live damay tapoter, partager, musuma bind message. Démb may seetaan sa TikTok bi ngay live, ma toog benn instant mu def non disponible, nga bloqué ma. Lu tax nga may bloqué? Man lan laa def? Yow boo defee cagnotte, man ma joxe sama xaalis di la jàppale, di la soutenir. Musuma commentaire, man duma commentaire ci live, chaque jour ci suuf laay ne, duma yéeg live, toog rek nga bloqué ma. Yow xanaa loolu doole la. Ah déet waay, bul def loolu.
Waaw, mooy ñi may bloqué, ñii ñëw sama WhatsApp, lii laa ko tontu.
Soxna si Mira, li nga tudd, bu dee dañ laa bloqué, maa la bloqué, te man képp ku ma bloqué dafa am lu mu def. Bu dee da ngaa dem ci yeneen commentaire, nga commentaire fa nag su dul noonu ci Kaliphone, dama lay xëcc ba nga ñëw bloqué la. Nga baal ma, nga wuti ji beneen compte pour nga mën ma seetaan. Mais bu la neex nga doon seetaan ak sa compte boobu moom, du ma la débloqué bu neexee Yàlla. Man képp koo xam ne bloqué naa la rek, dangaa dem fu ñuy waxee ci man nga commentaire fa lu dul dëgg ci man, wala nga gis tàggit nga commentaire fa, wala man may live nga am noo commentaire, ma bloqué la. Sama modérateur yi kenn mënul bloqué kenn. Donc ñi ma bloqué wul defuñu ma dara, mais man képp ku ma bloqué da nga def dara. Amal jàmm.
Leer na. Du benn du ñaar, ay nit ñoo naan Kali danga maa bloqué, da nga juum. Modérateur yi fii kenn mënut bloqué, dañuy muté. Man naanuma sàngara, dof ma, doppaaralu ma. Man nee naa leen man duma mute. Bu may live nga commentaire fii loo warut a commentaire, duma la mute, parce que bu ma la muté da ngay toog ci kaw di seetaan, dama lay xëcc bloqué la pour suba bul ñëwaat. Bu may romb ay daggit, ma gis la foofu nga commentaire kii dafa soof, kii ni ma ko bañee, ma gis nga abonné si man, ma bloqué la pour bul gisati ko soof kii, bul gisati ki nga bañ. Sénégalais noonu lañ mel. Ah, da ngay romb daggit, nit jël dagg fii dugal ci compte jàmbur, nga gis commentaire nit ne Kaliphone rek laa jéppi, ma xool ko, ma gis mu abonné ci man, ma ne ko mais yow bàyyil ma teggil la coono bi. Noonu laa bloqué ñu bëri.